Kuŋo ya beŋ yiriwaa niŋ ɲaato taaliyaa jiyaa. Hadamaya, sewo ye ɲaadaalu beŋ na banko kendemaa lem Gambia.
Allo.
I be daa wo daa.
Yeah.
I kana soŋ muumee ka ɲina i fasuwo la Gambia.
Okay. Hello, hello. Assalamu alaikum. Welcome everyone. All of you watching us live on Gam Football Fans TV. Once again, we are back with my usual suspects. Habib Fall, Sana Yafa, and of course, Buba Falaboy. Yeah, thank you very much. Friday again, and you all know what that means. This platform, hashtag Know Your Footballers, and of course, the popular giveaway raffle show that we will always do for our fans here to enjoy following Gambian football. Gambian football should not only be just to follow it. We should at least have something along with it to attract more, to attract so many people to it. And that's exactly what this platform is trying to create. We talk about Gambian football. We do raffle for the fans to get something out of watching Gambian football, not only to go and see their teams play football, but also to get something out of it. And of course, you all know, you get that here every Friday, and we're gonna continue that. Assalamu alaikum, mbokk yi, ma nuyu leen yéen yëpp. Ñu ñu dee follow fii every Friday, seen usual show, hashtag Know Your Footballers, hashtag Know Your Gambian Footballers and the League. Di leen wax ne rek welcome back. It's Friday again. Ñu ngi leen ñëwal fii waat maasuma team bi, Habib Fall, Sana Yafa and Buba Falaboy, pour ñëw rek bokk si ab waxi Gambia, football yi Gambia bi. Ñu ngi gis ne daal Gambia football, foog nañ ne no war naa passé foo xam ne da ngaa dem rek seetaan game park dellu, waaye ñi nga xam ne ñu ngi follow Gambian game nañ si am dara, nañ si am lu romba gis seen team rek, at least ñu am si something as well. Lu ñu de ñun loolu lañ dee def fii, at least ñu defal leen raffle, following the Gambian football, nga mun a win dara. Tey nag def nañ raffle tey, 1500 la winner bi war a win, incha Allah. Question yi defoon nañ ko suñ Facebook page bi, ñu bëri answer nañ. So hopefully by the end of this show dinañ gis the winner. Assalamu alaikum, m be ali kontoŋ na once again on this platform, Gam Football Fans Forum. Ali ye a loŋ ɲaameŋ every Friday n ka show meŋ ke ali ye, wo lem ɲiŋ show ti. N ka raffle ke ali ye jaŋ, because Gambia football o lem, n lafita ɲiŋ ne la mennu ka a follow, mennu daa be Gambia football o la kuwo to, i si meŋ ke noo wo lem i daa ye tara Gambia la football o to, bari i si feŋ fanaŋ bondi noo jee, sako feŋo meŋ buka be nafaa feŋol. Baa ali ye a je le n ka a ke jaŋ ne, n meeta ɲiŋ programme o la domandiŋ saayiŋ, n ka price olu laa, ka taa mennu be ko, you know, tuloolu, maanoolu, samatoolu. Bii nak ŋa 1500 le landi, winner ɲanta wo le soto la. Ŋa question o ɲininkaa le nuŋ kunuŋ, fo bii moolu ye answer ke le, moo jamaa le ye answer ke le, so ŋa i la raffle number soto jaŋ ne, niŋ Ala sonta ɲiŋ programme o baŋ na daa wo daa, m be winner je la jaŋ ne, inshallah. Bari m batu ŋa n na team o bula doroŋ, i fanaŋ ye moolu kontoŋ, then ŋa duŋ kacaa kono. Okay, thank you very much, Sana. Welcome to the show.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di la nuyu Lamin rek, di nuyu suñu viewers ñoo xam ne ñu ngi seetaan show bi. Di nuyu suma brother Abi Fall ak suma paako bi, suma paako bi, Buba Fall. Happy, happy, happy anniversary. Gis naa ne yaa ngi celebrate sa anniversary bi, yow yaa docteur, ñu ngi leen a ñaanal rek, you know, Yàlla may fan bu ak wér gu yaram. Loolu naa yootu yëpp, Yàlla may leen ko, inshallah rabbi.
Thank you very much. Musa. Musa, welcome to the show.
Again, ma ne ko good, it's good to be back, you know, ñu ngi rafetlu waat programme bi. You know, we are always happy to be back here to talk about Li nga xam ne moom lañ bokk ñu ñëpp mooy Gambian football. Nga xam ne fu mu nekk nii, soo bàyyi xel, every Gambian fu mu nekk nii mu ngi taxaw tépp pour gis ne Gambia qualify na to our first AFCON. So I hope ne tey rek dañ amaat a very nice program with Lamin Barrow and my brother Sana Yafa and brother Buba Jallow Falobe. So we expect to have another fantastic show today. So Alhamdulillah, we are good to be back.
Thank you. Buba, welcome.
Waaw, Lamin, man laa dal di nuyu rek, di dal di nuyu Habib, di dal di nuyu suma kilifa bi tam, Sana, di ko dal di wax Yàlla Yàlla nangu ñaan itam. Kontaan naa trop tam pour dal di ñëwaat si do waatee plateau bi tam, pour ni ko léegi Sénégal di waxee, béggee tam audience bi tam daal, si waxtaan yu am solo yi nga xam ne war nañ ko fee dal di waxtaan.
Thank you very much. That's fantastic. Ñu ngi expect tamit ne, you know, insha Allah dinañ fi am coach Sana Yafa. Ok, am nañ coach Sana Yafa. Tafa Mane. Xam nga coach yi suñ bëree foog nga. Waaw, yeah. Tey nag, you know, we have a lot to talk about, you know, but duñ def dara rek. Comme que programme bi definitely it's followers yi ñu ngi bëri. Ñu bëri ñu ngi ñoo jox feedback yu bëri yi nga xam ne they are positive feedbacks. Ñu ngi ko appreciate trop, you know. Please keep them coming. At least it will help us to improve. Tey nag, we start with the xëccoo bu ndaw bu amoon in the national airport. Fona ñu dooree ko foofu, génnee boobu out of the way because we have a lot to talk about. Su ko defee, we go to the next ones. Gabon, seen fédération bi def nañ seen press briefing. Ñu jógee foofu si ëllëg si. Gambia tamit, we have a press briefing through our football house. Suñ président bi wax na lu leer loo xam ne, you know, moom side of his story, because ñun bu Gabon bi, it's in French. Gis nañ notes yu génna ñu ne it's from them, but how do we verify? I'm not sure, because to be honest with you, man, I did not read that on their website. I searched on their website to see ndax dinaa ko gis pour ma mun ko at least translate, Google Translate, why I did not see it. But I saw messages on the internet saying it's from their side. How true, I don't know. But lu ma xam mooy the Gambia Football Federation have done theirs and it was in English and they've said their part. Let's keep the ball rolling. Musa, yow loo gis ci, you know, messages yu génn, bro?
Waaw, kontaan naa bu baax, kontaan naa bu baax. Fu ma njëkkee mooy luñ read from different, different, different platform ne Gabon ñoo ko wax. Te nekkut si Gabon seen official website. So man loolu duma si sori. Yaa ngi understand? The fact ne nekkut seen website, nekkut fenn foo xam ne dafa jógee from Gabon. Man duma si sori because am naa sources ne loolu jógeewut Gabon. Yaa ma dégg? Waaye fu ma déggee loolu, du ma ko mën a disclose because it's unconfirmed.
Right.
You know, waaye the fact ne jógeewut seen official website, kon loolu man I won't take it seriously.
Fantastic.
You know, man lu ma take seriously mooy lu Lamin Kaba Bajo wax. Kontaan naa trop. I'm really impressed with the press briefing because of dafa am points yu mu wax yoo xam ne man daf ma, loolu dafa wane level of professionalism. Mooy ne along the way bu coow li di am yëpp, they were in contact with CAF. Loolu mooy li nga xam ne man moo ma gën a kontaan loo si the whole problem. Yaa ma understand? Ba pare soo dégloo lu mu wax, di nga xam ne the Gabonese were not up to anything good. Because lu em ni state minister muy jógee Gabon di ñëw Gambia, loolu ñoom ñu ko nëba, ñuy sneak in our country without telling our authorities. Loolu is shameful, number one. Number two, ñoom ñoo leen Gambia def seen everything without consulting the GFF. So ñoom from the word go, ñoom they have their plans. Te ñëpp xam nañ ne Gambia, because of the protocols ak li nga xam ne moo involved ci match bi yëpp, moo tax Gambia dem Congo, Gabon 2 days prior.
To respect all the protocols yi nga xam ne ñoom dégg boo xam nañ ne fekk ñu undergo test, despite the fact ne all the boys ñu jógee Europe am nañ test certificate from their various countries. Ku nekk am nga a COVID test balaa ngaa travel. Waaye stoput the people of Gabon, xam nga, bu boy yi àggee, de leen test twice. So loolu moo laa woon ne ñoom luñ def Gabon as a nation, loolu is unacceptable, and ci man loolu foul play la. Moo tax since yesterday ma ne man balaa maa dégga, balaa maa joxe suma story, suma side of the story, let me hear from what our authorities will say, especially the GFF, what they have to say. I was very particular lan la Kaba di wax. I was really interested. Man, so far so good. Lu Kaba wax doy na ma.
Good.
Te dafa, soo xoolee action yi Gabonese yi, seen action. Man Gambian la, I came to Gambia 2 weeks ago, waaye bu ma agsee airport dama wane suma COVID test. Yaa ma understand? So lu tax Gabonese yi ñëw ba Gambia, nanguñu ku leen test, nangu ñoo wane seen COVID test, loolu man ànduma si. So man, for now, I am standing with my authority. I am going with what GFF said until otherwise. Waaye for now, lu GFF wax, man loolu laa àndal for now.
Very good, very good, Musa. That's a clear point. Sana, n si fanaŋ bula doroŋ i ye domandiŋ fo n na Mandinka kaŋ lamoyirilaalu ye ɲiŋ kuwo to, puru ŋa kuwo ɲiŋ diversify domandiŋ, i si a je baawo ɲiŋ mu banku bee kuwo le ti, moo jamaa le be kumpariŋ a kuwo la. Musa ye meŋ fo jaŋ a clearta le. Gabon taa, a keta French kaŋo le la, i ye i la press briefing ke le live on Facebook, nte faŋo ye a follow le, bari i ye a ke in French le. Ntolu duŋ maŋ, nte maŋ a moyi, nte maŋ France kaŋo moyi, nduŋ m maŋ a miira France kaŋ moyilaa siyaata Gambia. So n naata meŋ ke, n taata i la website o to, i la official website o to, ka a dig, ka a jiibee, fo nduŋ i ye ɲiŋ meŋ fo, i ye wo fanaŋ safee i la website o to le, i si a je at least n si a jiibee n be wo translate noo la ɲaameŋ ŋa a read, bari ntelu maŋ wo je. Bari n naata moolu je safeeroo ke, i ye a fintindi ko a bota Gabon ne la site o to. Fo tooɲaa, fo tooɲaa nte, wo maŋ koyi ntolu ma. Bari daal ŋa a loŋ ko Gambia wo de, walla Football Federation o la president o, ate fanaŋ ye a ɲoŋo ke le, press briefing ke le, m bee ye kumoolu mennu moyi. Ite, niŋ i fanaŋ ye president o la wolu lamoyi, ite ye muŋ ne taa wo to?
Lamin, abaraka, ŋa a miira first of all, n lafita miŋ seneyandi la wo leŋ ko, nte ŋa expect le ko m be allegation olu soto la de, aniŋ wa counter allegation olu. Because situation o miŋ be keta ɲiŋ Gabon koolu la, prior to the game, ŋa a loŋ ne ko at the end of the day, i taata, niŋ i muruta fo i ye allegation olu ke. You know, nte ŋa wo expect le, and then ŋa a loŋ ko fanaŋ, ŋa expect le ko GFF fanaŋ be finti la le ko seneyandi, which is normal. Normal ta le prior, bari, you know, I think miŋ ye kuwo ɲiŋ bee overshadow wo le Aubameyang ti. Aniŋ Gabon la players olu airport o to, i ye miŋ ke social media. So, wo ye moo jamaa prompt ka i la observation olu ke, ka kuwolu ke minnu ye a loŋ ko itolu ye a feel le ko a maŋ right. But it's okay. Nte, ŋa GFF la press conference lamoyi le, ŋa Gabonese la press conference read le. And then ŋa a miira nte la conclusion o miŋ ti since day one, wo leŋ ko ŋa a loŋ ne ko Gabon were up to the game. Okay. Personally, because m maŋ expect ko, like, a team, a national team that is traveling during this difficult time, you know, i be travel like 16, 17 hours prior to the game, and then that is one risky. And then n naata Kaba la press conference lamoyi. And then there were some touching revelation olu miŋ keta jee. As a FA president and then as a colleague to others, there is a relationship between FA president olu teema. Ite you, and then according to Kaba, he's a friend, he's a colleague. And but there is no single time where I communicate, I am coming X, Y, Z, you know, but that is up to him. That is up to him prior, okay. But normal protocol, niŋ i bi naa bankoo kaŋ, i niŋ miŋ ye a loŋ ko atolu le la dookuwo be dookuu kiliŋ. A ka important ne i ye a fo, i ye a maarii sobindi ko m be naa kaŋ ne. Pour at least teeriyaa miŋ be ali teema, a si taa noo. I ye a understand it. And then, interestingly, a minister, a full minister ye naa bankoo kaŋ, without the notice of the government. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jaahaloo warata le. Bari Gabon ye a loŋ miŋ ye a wo ke. Bari miŋ satenta, Gabon ye i la cards play le very well in Gabon. They get away with it. Because kuu jamaa baa be findiŋ kuwolu kono, even Solmar la kuwo to. Gambia ye i la kaatoo play le very well. It works for it, I mean, it works for Gambia. But miŋ ɲanta clear la, I cannot say the GFF is part of this because airport was strictly between Gabon and the airport authorities. Niŋ a ye a tara ko i ye i la COVID test i ye bondi le ka i dii authorities la, i maŋ ka duŋ, well, that would be a different story. But what is said and certain is they don't allow them to have access, pur ka access soto i la COVID test results also. And then, you know, it is touching. I don't really know why should that happen. But anyway, ŋa expect miŋ be ke la, and then a keta le, so, I mean, we all got to move on and stick behind our national team.
That's good, Sana. Ŋa fenke soto jaŋ, Amadou Oba. Saayiŋ teŋ ate be n ɲe fo Senegal le. Amadou, xaw ma ndax yaa ngi ñoo dégg. Can you hear us?
Waaw, maa la dégg, Lamin Barrow, waaye daf dee xaw a break nii rek tuuti.
Tuuti. Okay, what I'm going to do is, Amadou, dama la allow rek you give us a quick rundown and update of what is happening in Senegal right now. Where you at and how, in fact, how have you been since you arrived in Senegal, and where are you currently, and what is the plans ahead? Because xam nañ ne, you know, you are really busy, but it will be nice for the fans to hear a little bit from what is happening in Senegal right now. Soo ñu munee jàppale rek, make your phone landscape, just turn the camera landscape, ñu mun a am a better picture, please. Okay, internet is always a problem around our areas. Mu ngi nuroo ni Amadou is struggling already. Gis nañ tamit Coach Tafa is also struggling.
Waaw.
Okay. As you all can see, we are struggling a little bit with internet. Amadou is back. Amadou. Amadou, can you hear us? Oh, yeah, yeah. Okay, we are really sorry. Wow, Amadou, can you hear us? Okay, unfortunately, it is not working. I guess I'm going to call Amadou on WhatsApp, and then hopefully he can give us a quick update because I think the audio will matter a lot. Unfortunately, the internet is not helping us at the moment. Amadou, ñu ngi struggle pour dégg la. We really appreciate the efforts yi nga def, you know, to try and get in. But we'll try and call you on WhatsApp pour nga jox ñu quick updates for our fans to at least know what is happening in. Okay. Hello, Amadou.
Waaw.
Wow, for now, the internet is really, really struggling to pick the videos up there. Waaye if you can give us a quick update of what I just asked you just now for the fans to know what is actually happening in Senegal, please.
Waaye jërëjëf Lamin, di jégalu bu baax a baax. Xam naa ne it's the reception here. Actually, ñu ngi si stade Lat Dior fii si Thiès, witnessing the opening of the WAFU CAF qualification tournament for the AFCON 2021 in Mauritania for the under 20s. I think the most interesting part right now, looking at interesting and breaking news right now is that Sierra Leone are leading the host Senegal by 1 goal to nil As we speak at the stadium here right now.
Right.
Bi nag, léegi léegi nii la dugga ni, bu ma nekkee si biti, si laa gis Sierra Leone di celebrate, ñu binda scoreboard Sierra Leone 1, Sénégal 0. Waaye mun naa wax ne rek, Gambia jóge woon na at the Gold Project on Wednesday, the 18th of November 2020. Nekkoon na a very long journey actually, because soo seetee diggante Gold Project ba Mbour, foo xamante ne foofu la ñu host, sori na. Wante tamit amoon nañ ay stops here and there because players lañu foo àndaale tamit ak seen packing si ak tamit time and about, xam nga rek, ci stops yi at the borders, at the checkpoints, showing your documentations. At some point also necessary na tamit player yi wàcca, free up seen muscles yi tuuti nii 5, 10 minutes balaa ñu dugaat si moto. So all those things added up together accumulatively, balaa ñu àgga fii nii, jóge nañ fa 1 PM, balaa ñu àgga si hôtel bi boo xamante ne mooy Saly Princess Hotel fii ci Mbour, nekk almost 11 PM at night. Loolu nag, balaa ñu ne dem nañ ba settle suñ néeg yi ak am tamit suñ reer bi, it was almost 12 midnight, 1 AM. Waaye notwithstanding the following day, team bi ak under the charges of Matar Mbodj demoon nañ training foofu noonu ci Jambar Complex. Ñu am seen training, that was yesterday evening. Tey tamit ci suba lañu am suñ training bi at 11 AM foofu si Jambar Complex. Wante tamit another developing story bu happen noonu mooy démb ci guddi demoon nañ tamit jël si captain yi under 20 bi, kooku di James Gomez, nga xamante ne mu ngi yoon play foofu noonu ci Denmark, AC Horsens. Ñu receive ko démb ci guddi, moom tamit bokk na ci player ñoo xamante ne head coach Matar Mbodj select na ci list bi nga xamante ne moo war a play in this WAFU tournament. Of course, boo seetlee tamit ci latest regulations as far as this COVID-19 is concerned, mooy ne tamit teams yi am nañ another opportunity pour select a backup. Si backup boobu noonu, Musa Juwara tamit nekk na koo xamante ne tamit is part of that backup list on the called by Matar Mbodj. Wante si jamono ji, Gambia mu ngi war a play on Sunday, waaye fu mu nekk nii, because of this COVID-19, a lot of things have changed, Lamin. First, ci li nga xamante ne mooy change na, mooy this COVID-19 test boo xamante ne officials yi ak players yi ñëpp a ko war a def. Ñun ñii defoon nañ suñ test bi barki dem ba léegi nii, foog naa tey lañ war a jot suñu results yi. Naa ñu jot ko suñ gannaaw, wante yëgaanguma ko because man maa ngi nii ci stadium bi. Waaye ñaareel bi mooy ne ci stadium bi nanguñ kenn dugga fa except koo xamante ne am na accreditation cards, mooy maanaam officials yi ak players yi ak ñoo xamante ne ñoo amee di organizing stuffs. Wante tamit lu gën a, I mean, interesting tam mooy ne even with those ñoo xamante am nañ accreditation cards, si stadium bi, apart from your own match, you as a player, you are not allowed to attend or watch another game. So because bëgguñ nit ñi bari ci stadium bi, moo tax permission yi officials yi lañ jox pour ñu mun a, officials of the teams lañ jox pour ñu mun a ñëw ci stadium bi, witness game bi. Waaye players yi, all players are indoors, ñu stay seen hotel, am seen training sessions yi. So those are some of the things, few changes that have actually happened during the course of this WAFU tournament compared to the previous one. Gambia nag xam nañ ne ñu ngi bokk ak Sierra Leone ak Sénégal di same pool, ak beneen pool bi tam mooy Mali, ñaari Guinée yi, Bissau ak Conakry, nga am nga xamante ne mooy the other team, fàtte na ko, always dama ko dee fàtte, Mauritanie. Ñoom ñëpp ñu ngi si hotel bi, waaye ñun Mbour lañ nekk. Waaye another interesting thing is dëgga dëgga Mbour ak Thiès fu ñoo play match bi sori na, because this afternoon we dawal nañ loo xamante ne almost 45 to 48 minutes balaa ñoo àgga ci stadium bi. So coach sax mu doon observe loolu. Ëllëg ci suba dañu waroon a am another free off fii ci stadium bi, Stade Lat Dior, fa nga xamante ne foofu la match si di xaw pour players yi mun a miin pitch bi. Waaye because of the distance, coach bi fooma na loolu noonu, mu ne duñ mun a ñëw jóge Mbour ba Thiès, am free off ni delluwaat si ëllëg si ñëw play match. So, so far so good. In summary, lii moo nekk di xew si jamono ji. Coach Matar Mbodj nag ak Fodé Ba ñëpp ñu ngi si stadium bi fii, ñu ngi witness game yi like Sierra Leone ak Sénégal pour mun a jàng, because ñoom seen next matches yi tamit ñaari teams yi la ñoo am nii.
Fantastic, Amadou, jërëjëf si information boobu noonu. Di la wax ne rek jërëjëf, we'll keep in touch. Waaye apart from yi nga def nii, seen journey bi moom clear na ne amu leen fa benn problème, aaga ngeen si jaama, you know, dal ngeen si jaama. Ba pare, comme noo ko waxee, def ngeen corona test bi, da ngeen a xaar results bi. Xanaa su dee results bi génn na balaa ngeen a dellu foofu, waaye so far amu leen benn problème foofu noonu.
No, no, no. Amuñ benn problème as we speak right now. Mun naa wax ne ñu ngi dallu ci hotel, masha Allah, everything is fine because man always, in fact, as a media officer, I am not only observing within but outside environment as well. And anything loo xamante ne mu ngi happen abnormal, in fact, what I am more interested in actually loo xamante ne is comforting. Waaye I'm looking for things happening outside the box. So in any way, fu mu nekk nii, Gisanguma any abnormalities wala any unusual wala loo xamante ne is extraordinary as far as the tournament is concerned. The team is in perfect shape. Xanaa kay démba am na benn player boo xamante ne moom tamit amoon na sibiru, mooy malaria la amoon. Yóbbu nañ ko si hospital, mooy Alaaji Kujabi. I think that's an oversight, I should have said that. Moom tamit nekk na koo xamante ne barki démba lañ detect loolu noonu. He wasn't feeling well. Def nañ check-ups, test nañ ko, ñu gis ne ndekete malaria la am. Waaye si jamono ji démba sax dem bokkul si training bi, mu ngi recover, mu ngi naan garabam yi, ñu ngi ko tamit observe closely, mooy Alaaji Kujabi, Alaaji Jiba, ñu bari xamee ko ki nga xamante ne mooy turi Vadi. Dafa mel ni am na beneen goal bu dugg.
Ok, Amadou. Amadou, duñ la téyewaat sa lu yàgga. Thank you very much. Waaw, thank you very much for those update. Fans yi ñu ngi déglu, te ñun yëpp appreciate nañ liggéey bi nga def, you know. Jërëjëf, thank you, Amadou.
Jërëjëf, Lamin Barrow, thank you.
Thank you. Okay, that was Amadou O Ba in Senegal with the boys right now, the GFF media officer. Buba, Buba, jërëjëf. Ñun ñëpp a déggandoor Amadou foofu. Dégg nga lu Amadou wax about seen situation bi in Senegal. Ñu bàyyi la yow tamit nga dugg si waxtaan bi.
Waaw, di ko sant rek, di ko dal di ñaanal tam tournament bu ne, because gis neen statistiques yi Matar Mbodj lu mu dal di def si under 20 bi. Foog naa coach la bu nga xam ne war nañ koo jàppale ba pare tam. Foogoon naa ne part of yi jàppale bi moo ñu ne sax diga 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 war nañoo demee at lu nga xam ne mooy flight. Loolu yëpp dafa dal di yombal loo, dafa dal di jox lu nga xam ne mooy encouragement ni mooy places, parce que soo xoolee diggante Gambia ak Sénégal, Habib jaar na fa yoon yu bari, Sana jaar na fa yoon yu bari. Foog naa 30 minutes la, 35 minutes nga dal di fa land. So façon service yooyu soo leen ko dal di producer le, provider le, dañoo dal di yokk seen internet. Loolu la xam ne diga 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 dëkk bi fonk nañu, dëkk bi yaakaar nañu, parce que ne ñii ñooy ndawi ëllëg. Soo xoolee Angleterre, nga xool Brazil ñoom Neymar, nga xool Germany 2012, goalkeeper bi muy Neuer, ak ñu fa nekk di dal di play yëpp, si under 20 bi la gaay dal di jaaree, si under 17 bi la gaay dal di jaaree. So under 20 bi nekk na team bu ama ama am solo lu nga xam ne le nguur bi ak fédération bi tam war nañ ko dal di bàyyi xel. Warul tax ne tournament su dal di ñëwee kese rek ñu isi lu nga xam ne mooy team bi rek, wante team bi ne week in, week out, month in, month out, the whole year yëpp ñu ngi engage team bi, di leen dal di fly out comme ni ñu ko gisee South Africa, ñu ko dal di defee, di leen dal di fly out si European countries yi, si Asian countries yi, di dal di am lu nga xam ne mooy test match, parce que ñii ñoo nekk, ñii ñooy represent ëllëg, you know, because bugga neen replacement yi Toldo, bugga neen replacement yi Torres, bugga neen midfielder bu baax ku mel ni Solman, ku mel ni Hamza Barry, te loolu doo ko jëlee bitim réew, si under 20 bi, under 23 bi da nga koo dal di jëlee. So I really hope ne dinañ jox Matar Mbodj di support, and I am hopeful ne tam diga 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 tam dina mën a dal di mbuta si lu nga xam ne mooy si groupe bi.
Thank you very much. Wax nga foofu yu am solo. Di wax ñuy seetaan rek, ñuy laajte kan moo score. It's 1-1 now. Senegal 1, Sierra Leone 1. Tafa, Coach Tafa is, hello, Coach. Yeah. Coach, I think, you know, we really understand the situation right now because internet is big, is beginning to be a big, big problem right now. Ŋa a miira m be meŋ ke la doroŋ, coach, m be i fanaŋ call la on WhatsApp le, n na i la audio ɲiŋ taa, because a ka munta internet o be i fanaŋ batandi kaŋ ne, i be maafaŋo meŋ na. Yeah, that's Coach Tafa Mane trying to join us there from Liberia. But unfortunately, m bee ŋa a je ɲaameŋ, internet o keta problem o ti wo to. Sana, m bee le Amadou la kumoo moyi jaŋ about how the team is in Senegal and plus Coach Matar Mbodj, ite ye a loŋ ne as a coach. I si domandiŋ fo n na fansolu ye about Coach Matar Mbodj, because definitely a la recordsolu beteyaata le with the national team, anduŋ Buba felenta ye kuu kummaa baa maa jaŋ. Dindiŋolu le ka naa ka ke national team o ti, ka i encourage, Ka i fintindi ka taa ka gameolu soto outside fanaŋ, komi hani naata i be camping ke la ka taa banta fanaŋ i ye camping baalu soto. It's a motivation ŋa a miira. I fanaŋ ye domandiŋ fo n ye wo le to, you know, about coach Matar Mbodj aniŋ Buba ye kumoolu mennu fo jaŋ.
Yeah, thank you very much, Lamin. And I think it's important to acknowledge that Matar, it's been a very good servant of the country, and then he's represented the Gambian coaches very well. If you look at his record in terms of the under 20, it is there, I mean, to speak for itself, you know. And then another coach le ti miŋ ye a loŋ ko he is very much development oriented. You know, I know him very well, and I know the energy and the desire he has for the job. And I think all what we need right now, it's we need motivation. Gambian coaches need motivation. And then there are a lot of very, very good coaches out there who are really, really good. But if the motivation and then, you know, the encouragement is given to them, I am 100% sure they would deliver. I have always said this, the opportunity given to foreign coaches, the motivation given to foreign coaches, if it is given to Gambian coaches, we can deliver even more than them. I can assure you that. Absolutely. We have a lot of talented coaches in the country. But the problem with Gambians is we don't really respect what we have. And Gambian coaches, wolu naata ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko they I mean, they're the very people who are suffering. Because niŋ i ye Gambian football jiibee is total sacrifice. But the coaches work very, very hard. But pur Gambian ye wo faŋo acknowledge, it's always a problem. Because we are results oriented. But how do we get results? If the coach is well motivated, what did you expect? You will expect him to deliver. And it is not about the intelligence. It is not about the know-how of the game. There are very, very good coaches out there that are brilliant. Look at the technical setup in Soto. Gifted. He is gifted. He has Coach Fodé Ba, he has Coach Yaya Mane. Brilliant, dynamic, and they're very young. You know, and then these are coaches miŋ ye a loŋ ko we need to really, really pay attention. And knowing Matar, he is a coach that is offensive-minded coach. Okay, in as much as working like he's a tactical coach, and you know, it's only going to make us better. And I really trust him. And then he can always have my support that he's going to deliver. And I'm sure that we will see a very, very interesting tournament for the U20. He is motivated. The players are motivated. Let's just hope that the mindset, they are fine. We just get into the game and
Musa, naka la tuddaat, kii mu ngi isi a very important point there. Comme lu ñoo complain yëpp about let's support our own. You know, lii yëpp si loolu la bokka. Comme Buba lu mu wax foofu noonu is very important. Foog naa it's about time tamit suñ coaches yi, suñ local coaches yu nekk foofu noonu responsible under 17, under 20, under 23, ñu leen a providal camp yoo xam ne ñoom tamit, you know, at least dina mun a jox motivation bu mag pour xale yi nga xam ne ñooñu leen dee look after. Because comme nuñ ko gisee ni, the national team am nañ a very nice motivation. So win bi, there was a reason to it. Am nañ a very nice camp in Portugal, am nañ a chartered flight. There was everything, to be honest, for the boys to perform, for the senior team to perform. It's about time pour ñun tamit suñ coaches yoo xam ne they are responsible for the younger ones to have things like this pour ñu mun a motivate xale yi tamit, because it helps a lot. Xaw ma luy sa take si loolu.
Waaw, loolu is the way forward. Is the way forward pour ñu mun a, pour suñ coaches yi ñu mun a am confidence, xam ne ñoom am nañ future, you know, am nañ future as Gambian young coaches. The only platform ñoom fu ñoo mun a amee that opportunity mooy Gambians should believe in our local coaches, but also ñoom tam they have a role to play. Role bi nga xam ne moom la gaa war a play mooy sometimes ñoom tamit they, xam nga, they have to be a little bit of more professional when it comes to the way they conduct themselves. But basically, I think right now, slowly but surely, coaches yi ñu ngi start di def a good job, you know, from Lai Bojang to Matar Mbodj, you know, you name them, you know, Alhaji Sarr and stuff like that. Waaye li nga wax tam dëgg la, mooy they need support from the GFF. Ba pare ñoom tamit dañ war a am programme soo xam ne mooy keep seen team si ñu stay fit from under 17 to 20 to under 23, Omar Ceesay. Meaning All these local coaches dañ war di am programmes yoo xam ne dafa nekk a continuation for the whole year calendar boo xam ne tam di GFF or the government through the Ministry of Sport, ñoom ñoo ko war a fund. Waaye doo mun a am an under 17 or under 20 or under 23 muy dem 3, 4 months amul benn activities. Loolu is not sustainable. All the under 17s, 20 or 23, dañ war am programme boo xam ne throughout the year at least ñuy am weekends yoo xam ne they have to come together, ñuy train, or time to time ñuy play with, let's say Senegal is close, or Guinea-Bissau, xam nga, or Guinea, or xam nga, dañ war di engage those youth teams ñuy play from time to time. Waruñoo xaar rek bañ war a play under 17 or under 20 or qualifiers, xam nga, ñuy indi team bi together. Loolu su amee, team bi dafa du mun a jël with limited time. So man lu ma gis mooy all these under 20, 17 or 20, dañ war a am a regular programme boo xam ne mooy dem along the years, because we have the Goal Project, ñun ñoo ko moom. Gars yi mun nañ ko use. Am na a very good field, am na very good houses. Yaa ma understand? So man, the only thing lu ma add foofu mooy coach si dañ war di draw seen programme boo xam ne maybe sax mu ngi am, I'm not too sure, maybe sax mu ngi am, waaye GFF ñoo war a fund loolu. Coach si seen team si ñuy am matches all year round, not every week or so, waaye at least every month team bi war naa ma ñëw together, am two training sessions together. Loolu war naa mën a nekk. Waaye su nekkee ne dañoo xaar ba qualifiers am rek ñu indi, ñu pick team bi, loolu dafa xaw a, dafa, xam nga, the timing is not good, because soo xoolee the under 17 of Lai Bojang, ñu commencé woon jël kids from the high school, player Guinea Bissau dóor leen foo, ñëpp kontaan. Loolu dafa waroon a continuer. War ñoo xaar ba ay after 4, 5 months ñu ñëwaat together. Xam nga, ñëpp xam nañ ñun suñ players duñ mel in Gambia. Ñu bari off the pitch, they have their own life. So to keep those players fit and focused, dañ war di camp players yi time to time, ñu use the hostel or ñu use the Goal Project, ñu dem fa 2 days, Monday, let's say from Friday to Sunday. Waaye di bàyyi players yi, xam nga, 2 months, 3 months, 4 months to 5 months play wuñ as a team, si man loolu is not sustainable. So loolu laa fa bëgg a yokk. Waaye xëy na Sana mi nga xam ne mu ngi si coaching area bi, xëy na moom he could come with something different. Waaye man from a fan point of view, dama gis ne what we are doing right now with our youth level is not sustainable, te du keep team bi together. No, they war di prepare way before
tournament. Dina agree ak yow, Habib, dina agree ak yow with some of the points, but like I said, I think motivation with the Gambian coaches is very, very important. Il faut nga ñu understand, man ci context bu ma waxee, xaw ma nag yow ban context nga waxee. Soo waxee coaches needs to be a bit professional, I don't really know, but all I know is Gambian coaches do things on their own. Yeah, yaa ma understand. This is beyond the national team, beyond the under 20, under 17, and the under 23. I am seeing it at a broader perspective. I am seeing the coaching sector, I mean, as a whole. I think it's important you understand the coaches, they need motivation. How do you motivate them? You need to try to build their capacities as much as possible. Do we have the means of building those capacities? Yes. We have the capacity to do it either through the ministry, through GFF, I mean, through the, I mean, the GFF, and through FIFA and CAF, and through the, I mean, the Gambian National WASMA Olympic Committee. These are areas that we can always tap, because I am fully aware that there are a lot of things in place that we can tap. Mun nañoo tap to get coaches go abroad pour ñu jàng, ñu ñëwaat. Hey, anytime the country invests in coaches, you will see the end result. I can tell you 100%. You know, ay Lai Bojang ñi nga wax ni, ay Fodé Ba ñi nga wax ni, the GFF invested in them. Why can't they continue doing that to invest in others? We don't only have Lai Bojang, we don't only have Fodé Ba, we don't only have Matar. We have some other great coaches in the country that are very, very much talented. And I believe that if the same concentration, the same thing is given to those coaches, then you deliver. I can tell you that 100%. But the Gambian problem is we don't want to invest on coaches, or we will be selective in things we do.
We shouldn't be selective in trying to help coaches to develop their career. The last person ki ma jógee Hungary was Fodé Ba, either Fodé Ba or, I mean, or Lai Bojang. Okay? And those opportunities are there. Why can't we use to tap those opportunities? Ñu yóbbu ñeneen coaches yi. And su ma waxee ne we need to motivate coaches, I am telling you, our league winners, we need to motivate them, ñu attach them to one of the national teams. For example, I mean,
so, But Sana,
Ebou Jarra won the league. The previous season mu ngi ñëw, it's always important, you know, nga motivate the national team, you work with the national team coach. Okay? And I think in that way you will build their confidence. Waaye su ma waxee ne we are not motivated, all I'm saying is, I mean, we only see the same faces in the national teams. And it is important you incorporate the others ñoo xam ne they are working hard, they're making name for themselves. It is very important you keep them going as well. That is going to give them energy and support.
Okay. Okay, Sana, am na coach, ŋa coach soto le, Coach Tafa Mane. Tafa, ŋa i soto le live on the phone now. Ŋa a loŋ ko i be a try kaŋ ne ka duŋ, bari internet o maŋ i allow noo. Ŋa a miira niŋ ŋa a ke through the audio will be a little bit better. M be daameŋ jaŋ, n ka meŋ diyaamu, m be ɲiŋ temboo meŋ to, because obviously, ŋa a je le under 20 bi taa competition o la le, i be Senegal le currently, competition o meŋ datita saayiŋ teŋ, bii, Gambia niŋ Ala sonta i niŋ coach Matar Mbodj be siloo kaŋ. 2018 i naata i la bankoo kaŋ Liberia, i faŋo be daameŋ, anduŋ ŋa a je le kuwo meŋ kata jee fo i ye kopoo win. And of course, coach Matar Mbodj mu coach le ti, you know, na Gambianoo lem, anduŋ a la katakuwo a be meŋ ke kaŋ m bee ye a je le. So, n lafita puru i fanaŋ, baawo i fanaŋ mu coach le ti, i ye domandiŋo meŋ loŋ Matar la kuwo to, i si wo fo moolu ye jee jaŋ mennu be jiibeeroo la aniŋ mennu be lamoyiroo la.
Yeah, thank you so much. Thank you so much, Mr. Barrow. Mr. Barrow, Matar mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, n niŋ a meeta nuŋ 2014. Ibrahima Mane le n introduce when a naata, you know, from UK. And Matar was part of the coaches miŋ ye a loŋ ko he joined ka n support to build the under 20 for the national team. He's a very intelligent coach, very experienced, and he has the passion for the game. He has the passion for the game. He got the knowledge, you know, a ye dookuwo ɲiŋ na makaamoo soto le. Because yaa m be Angale kaŋo fo kaŋ.
Yes.
A ye dookuwo, a ye makaamoo, a ye londoo soto, you know, a be miŋ ke kaŋ. A ye londoo soto jee. And coaching wo le mu a kummaa baa ti. You know, i be miŋ ke kaŋ niŋ i ye a loŋ. A ye patience soto. Nte niŋ a ŋa short time o miŋ soto ɲoo kaŋ, he really helped me. And n naata n niŋ a meeta liigoo ɲiŋ fanaŋ kono when a be Real de Banjul lead kaŋ, fo a ye kopoo ɲiŋ win. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko dookuulaa le mu a ti, dookuulaa le mu a ti, dookuulaa le mu a ti.
That's very good.
For me, dookuulaa le mu a ti. And biriŋ a naata Liberia jaŋ fanaŋ, you know, biriŋ a futata naŋ n taata a kontoŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko a ye konoo yele n ɲe le, you know, a ye n haaɲindi tiimoo ɲiŋ na, you know, niŋ i be training na, n ka taa jee le, and then nte fanaŋ ŋa domandiŋolu minnu soto, you know, ŋa a dii a la, biriŋ i be maajoo ɲiŋ kono, he played, aniŋ maajoo banta, you know, nte ŋa minnu, errors ɲolu minnu je jee, improvement olu minnu je jee, you know, n ka wo information olu ɲiŋ dii a la. And our relationship was very good, was very good, very good, very good.
Tooɲaa.
Moo le miŋ ye a loŋ ko, you know, a ye londoo soto dookuwo ɲiŋ kono, coaching la dookuwo ɲiŋ kono.
That's very good. Tafa, m be daameŋ jaŋ, m be meŋ fo kaŋ, because baawo moo wo moo i ka i taa le soto, nduŋ niŋ moo ye meŋ soto, niŋ i maŋ a kidimandi noo, moo te a kidimandi la i ye. Niŋ coach Sana Yafa be ɲiŋ platform o to jaŋ ne, komi i ka n je ɲaameŋ. A ye point le naati jaŋ meŋ ye a loŋ ko is very important.
Gambia coach ɲolu ŋa a je le i be kata kuwolu la, bari ntolu, meŋ mu n na problemoo ti, wo le niŋ bantalankoo naata a ye kata kuwo ke, ntolu ka wo le gena wulindi ntolu faŋolu taa ti. Anduŋ ŋa a koroosi jamaa jamaa ntolu la moolu, wolu buka opportunity meŋ soto, ɲiŋ bantankoolu bi naa i be wo opportunity le soto la, bari ntolu ka ɲina ntolu taalu la le. I ye a miira niŋ ntolu fanaŋ na coachesolu mennu be Gambia saayiŋ teŋ, liikoolu i ka wolu le wini ka taa international competitionolu to. I felentiŋ under 20, under 17, under 23. I ye a miira n fanaŋ si muŋ ne ke noo ka a tinna ɲinnu ye motivate, n si muŋ kuulu le kafu noo i be meŋ ke i la kuwo to pour ka i motivate ka gena tambi i be placeolu mennu to?
Yeah, i ye a loŋ, moolu ka, dulaa kiliŋ ne bi jee, moolu buka miŋ calculate baake, moolu buka miŋ jiibee baake. Niŋ i ye a korosi, na footballers olu. Nte maŋ jutu Gambia coaches olu la. Especially minnu ye a loŋ ko i be na liikoo ɲiŋ kono. Because ɲiŋ an ka minnu fo ko coaches olu ka bo naŋ banta i ka naa, you know, i ka kata bankoo ɲiŋ kaŋ. I ka footballer minnu taa ka i use i la tiimoolu ɲiŋ to. Wo footballer bee moolu le ye train minnu ye a loŋ ko wolu lemu Gambia coaches olu le wo footballer bee develop fo i futata wo age o. And niŋ i ye a korosi under 20, under 17, ŋa toodiyaalu je, niŋ i ye a korosi baake, jamaa baalu bi jee bee mu na local coaches olu le ti. Problemoo miŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko i si local coaches olu maakoyi noo, wo lemu ɲiŋ ti, i ka facility minnu dii international, foreign coaches olu la, minnu ye a loŋ ko bantala coaches olu loŋ. Niŋ i ye wo opportunity dii local coaches olu fanaŋ na, i be niyo laa la jee le. I be niyo laa la jee le. Bari niŋ i ye a korosi, i ka a fo miŋ na, motivation olu miŋ i ka a dii bantalankoolu la, aniŋ motivation miŋ ye a loŋ ko i ka a dii local coaches olu la, i jamfa baata ɲoo la. Waati tambita nuŋ, waatoo m be Gambia nuŋ, you know, niŋ i ye a korosi, niŋ i ye a jiibee, coach o miŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ Belgium, i ka a joo nuŋ, you know, 400,000 la. You know, miŋ ye a loŋ ko Africell ka a joo. Biriŋ wo bota jee, local coaches o miŋ ye a replace, i ka a joo 100,000 le. So niŋ i ye ɲiŋ na difference o jiibee, a warata baake le.
Absolutely.
A warata baake le, a warata baake le. So, you know, nte ŋa miŋ miira, i ka encouragement olu minnu dii foreign coaches olu la, niŋ i ye a dii local coaches olu la, at least they will do something better. You know, n ɲanta wo to korosi la baake.
Absolutely.
And local coaches olu fanaŋ ɲanta wakili la le, ŋa karaŋo muta. Karaŋo muta. A fo koleyaata de, a fo koleyaata bari coaching, a ye kayitoo ɲininkaa le. A ye kayitoo ɲininkaa le. So niŋ ŋa n faŋo jiibee baake, n ɲanta wo to work out la baake baake. Niŋ i ye a jiibee Gambia bee muumee, one A license coach, wo maŋ bankoo samba ɲaato.
Absolutely.
Wo maŋ ke ntolu coaches olu la ɲaato taa ti.
Absolutely.
Maŋ ke n na ɲaato taa ti fereŋ. Hani saayiŋ, niŋ i ye miira Sando ye, miŋ keta Sando ti, Sando ye A license soto. You know, n si a fo, almost 10 years now. A ye A license soto. Ka bo buwo la ka naa fo bii. Nte maŋ a moyi miŋ ye A license soto Gambia kono.
Absolutely.
B license lom the highest.
Yeah, because because the coaches olu tafa, tafa.
I ye a loŋ ko, Ɲanta wo effort ɲiŋ lafaa la baake baake. And minnu ye a loŋ ko fanaŋ i be ɲaato, i ye a try pour ko facilities ɲolu samba ɲe naŋ. Coaching saayiŋ, i te taa la noo ɲaato niŋ a tara kayitoo te i bulu. So jee ɲanta jee fenke la baake, ɲanta jee fenke la baake. Wo mu n na problème le ti, wo mu n na problème. National team, jamaa baa le bi jee ka i dii miŋ la A license loŋ ka taa santo. Saayiŋ m be daamiŋ. Niŋ i be ke la B license holder ti pour ka national team taa, that means i la CV ɲanta beteyaa la baake. I la CV ɲanta beteyaa la baake. Ɲanta more experience soto la. So, m be coaches olu M be advice la puru ŋa wo dulaa ɲiŋ, ŋa jee bayi baake, ŋa jee kata baake, fo n se siloo soto noo jaŋ.
Fantastic. Ŋa niŋ coach Sana ye a fo a bi jaŋ, a be beteyaa la nuŋ baake niŋ ŋa i soto live, then nuŋ ali be ɲoo moyi la le, bari a ka munta daa be a ŋaɲaa kaŋ ne, a lafita ka questionolu ɲininkaa. So, m maŋ a loŋ fo i be n jiibee kaŋ ne live on Facebook. Then nuŋ, i be a la kumakaŋolu moyi la jee le, i si a je, wo si m maakoyi noo, at least maybe i be a la kumoolu jaabi noo la le.
Okay, mais Facebook n se access soto noo wo to le.
Okay.
You know, the other one, wo le mu problem.
Yes.
Ka jee soto noo.
So, m be meŋ ke la doroŋ, haa, niŋ i dunta noo Facebook doroŋ, ate lafita kumoo meŋ fo la, niŋ a ye wo to ɲininkaa, then n si i murundi naŋ koteke, ate i fanaŋ si feŋ kafu noo wo to kaŋ. Baawo niŋ wo nte, ɲoomoyoo bi naa koleyaa la le, i te naa moyi noo la ate ka meŋ ɲininkaa.
Yeah.
Yeah.
Ate ka i moyi le. Ite ye feŋ wo feŋ fo a be wo moyi kaŋ ne, bari saayiŋ ite te ate moyi noo la. So wo be ke la problemoo le ti. Bari yeah, thank you very much. Haa, a baraka baake naata ɲaameŋ de, m be meŋ ke la doroŋ.
Baro. Baro.
Yeah, m be meŋ ke la doroŋ, saayiŋ m be ite put la on mute. Niŋ i si a access noo on Facebook, then after i be a je la ate fanaŋ be a moyi la le, n si i dundi naŋ koteke.
Bari Baro.
No problem, no
Okay.
Baro.
Okay, okay. Yes, Musa. Musa?
No, I think Sana could just ask you the question and you ask to Mane direct. He could stay online.
Yeah,
okay.
Sana will ask you the question. Sana will say, and then you ask him.
Dama bëggoon a
He is bringing very important points in the capacity training. One time, Sana waxoon na ko fii, you know, B license is the highest, apparently. Only one A license lañ am in the coaches, in the Gambian coaches.
That's the saddest thing. Prior to that, Prior to even C license bi, prior to the C license, prior to this B license, Gambia amuñ woon C license sax.
Absolutely.
It is only bu Ibrahima Mane ñëwee as technical director, we attacked him. We said, look, ñun dañ war a bugg si CAF licensing system bi.
Sana.
Ibrahima worked so hard with
Sana. Sana, niŋ n si daani noo kuu la, I think let's set up a program for this and get coaches on this platform, because I think that's a whole big topic of its own. If we want to start it here, maybe we will not be able to finish it. So what I can please beg you is, ask you, yes, let's set this up for another program.
But A ye point miŋ fo is understandable.
Yeah.
A ye point miŋ fo is understandable, and it will be noted down. Once we can get, we can talk about this issue, I'll come up with my opinion, because it's something that needs a lot of attention, you know, because we are talking about a local coach here. Look at Matar, what he did. He's been very brilliant. Lai Bojang has been very brilliant. These are local coaches.
Their records are right there in our faces, but we cannot hear them.
Absolutely. Yeah. Absolutely, because it is right down there, and not only him, there are a lot of coaches also in the same line. So all we need now is to support Matar, support Lai Bojang, and the FF needs to give them everything humanly possible that they needed to motivate them. These are working like any other coach.
Yeah.
And once the coach is motivated, I can assure you the players will be motivated. Because I have never seen any coach that want to be motivated and he doesn't want his players to be motivated. He will rather, first of all, make sure that the players are motivated before him. How do you motivate a coach? If you motivate his players, it means that you have taken like 60 to 80% of the burden from his head, because players' mindset would be very, very good.
Absolutely.
So this is the direction. I mean, look, Matar requested, he requested for a training camp, even though it was late, but everything was given to him. Thumb up to the GFF. Well done. This is what we expect. This is what we expect. Okay?
More of
We understand that all the attention was, yeah, all the attention was on the national team, and that was why we couldn't see the camping of the under 20 and stuff, which is fair enough, because we got the national team at the highest level.
And Sana, and Sana,
but hey, and this is what I expect.
Yeah, he confirmed during this training camp, they got like 37 goals in that team. Seven against them, 30 goals, itolu ye meŋ soto noo.
So it tells you ko, you know, definitely what they were doing works out and it's good.
Exactly.
We can be happy that this team in Senegal are out there with goals. They got goals in them and they can defend their goal too.
No. I mean, that is the beauty. That is the beauty of having the players at your disposal, having them on a training camp where you will be able to sleep with them, wake up with them, put them through your own pace. You know, you can work on their psychology. The players are not going home. You're staying with them. You want the players to be in a certain way to prepare themselves for a competition. And that is exactly what Matar has. He has everything that he needed. And then it also came at a time that we have to acknowledge. At that time, miŋ ye a loŋ ko, this COVID is just messing everything up around the world. And okay, him having the training camp will be very important for him to work with the tactical aspect, with the technical aspect, and even with the physical aspect of the players. You know, and we have to acknowledge look, there are few players that are in this team. Watch this team out. It is a team in the making. We heard from the reporter that ko, the player from Real de Banjul, the team captain just jetted in, I mean, in Dakar last night.
James.
James.
Yeah.
But we don't have to forget, we have Lamarana from LM United, who was in Turkey for the whole year. We have Aliou Barry Messi, one of the hottest young strikers in the country. You see? So, I mean, this is a team that is in the making. And I believe, I mean, I believe that they will do everything in their powers to perform. And you know, and they got the support, they were motivated. Just looking forward to it.
Fantastic. Just to let you all know who are watching here right now that Senegal Sierra Leone game finished 1-1, I think 1-1. I think that's the latest that I have. Fantastic game. I cannot confirm yet, but I think it is 1-1 that it ended. Buba, yàgg nga foofu, you know, we'll bring you in because yuñ fi wax yëpp bari na. So time is not favoring us. We are almost gone nearly the hour time now that we have to do the raffle too. Waaye there is something on the card too? Ibrahima Sohna this week hint ne he got two more games in the national team and he will call it a quit. That's what we think, because he put it on his Twitter that he got two more games to go. So it's like a hint. And this point is very important. We have got so many players ñoo xam ne they've completed their career with the national team. But when they finish their national team career, what do they do for them? What happens for them? What do we do for them? Like, how do we celebrate them, or how do we celebrate their retirement? What should we do? Nit su serve sa country ba pare, ngay jeexal sa career bi with your national team. What should happen? Should we start organizing something, or what was happening before? Fan lañ war a dem ak lii?
Waaw, fu ñu war a dem ak moom, loolu tax na ne bu Thompson Fit ñëwee, bu tànna Soxna, Soxna call na ma, won na ma invitation bi, you know, pour ñu waxtaan si. Mun naa am ma si nekkoon ñu ndaw ñu si waroon a waxtaanaa moom, wante anyway amoon naa opportunity pour waxtaanaa moom, ne demal nga play. Even soo play wutee sax, wante sa presence bi is important si team bi. Comme ni léegi nii nu ngi ko gisee si El Hadji Diouf. Sénégal fu mu play, El Hadji Diouf dafa dal di toog parce que ne président Macky Sall moo ko assign si team bi, moo ko assign si football bi. So that ambassador role bu ñu jot Tidiane Jaiteh, suñ ko isil woon tuuti si football, bu dimbale ñu. Tey man doon wax Jato Ceesay, soo xoolee nu Jato bàyyee te defal na lu bari si dëkk bi. Idrissa Sonko nu mu bàyyee, Ibou Sila nu mu bàyyee, Pa Dembo Touré nu mu bàyyee, because Pa Dembo Touré, Kampo moo tax mu bàyyi, you know, the same Kampo, General Kampo, you know, because Kampo moo ko ne war ngaa may xale yi. So loolu moo tax nun dee bàyyi dafa war a dal di rafet. Wante ne léegi nii duñ ko sas fédération bi, parce que ne life after football, yow yaa dee dal di xool. Gis nañ Modou Jagne mun si rajo bi o mun si commission, competition department bi. So as a player, mun ngaa nekk agent, mun ngaa nekk administrator, mun ngaa nekk waa pundit di analyse. So am na adventures yu bëree bëri yu nga xam ne mun nga see dal di dugga sa life after football, yow yaa ko dee dal di lifin. Wante ne it's important Ñu delloo, because soo xoolee national caps yu Soxna play, I mean, foog naa ne ñu bari ëppum ko national caps, you know, even players yu dal di bàyyi. Soo xoolee ñoom Cho Jallow nu gaay dal di bàyyee, injury la, ñoom Assis Kor bu mag nu gaay dal di bàyyee, you know, ñoom Tamsin Mane nu gaay dal di bàyyee. Kon it's a culture bu nga xam ne war nañ koo rafetal léegi, yaa understand? Ne ñii su mbokk la, because even Soxna, xam nga Soxna is somebody ku nga xam ne dafa like media, so mun naa am sax lu mu bind loolu minute ko dafa bëgg a jéem a gis réaction. Ñan ñoo ko wane ne desal, ñan ñoo ko wane sa war ngaa bàyyi, because obviously negative comments dina dal di ñëw, positive comment dina dal di ñëw. Man, bu affaire si tàngoon 2 years ago, laajte naa ko, ma ne ko Soxna, ñëpp ñu ngi wane nga bàyyi, lu xew? Wante moom mu ne fa bëgg a dal di dimbale team bi. Even ñaari game yi su jeexalee sax, man I think Soxna war naa bokk si plane buy war a dem Cameroon motivate, parce que ne, you know, competition yi Gambia dem yëpp play na ko. Yaa understand? So ba pare tam, at least for some yooyu dañ dal di nekk a figure ku nga xam ne nit ki dañ la dee dal di respect. Bu Nigeria demoon Russia, Nwankwo Kanu mu fa, ñoom Okocha ñu fa woon, ñu si dressing room bi. I mean, even last time tam, gis nañ Adebayor tam, bu Togo doon dal di play tam, foog naa ñu dóor Togo, wante he was there, you know. So foog ñu am ku nga xam ne mun si biir dressing room bi di wax ak coach bi, di wax ak players yi, because loolu leen dee dal di def ni, because léegi nii Sana su war a delluwaatee, ñu fekk Nema United ñu ngi dal di taxawal lu nga xam ne mooy team, dañ koo oo si dressing room bi, parce que moom play na Nema United, xam na Nema United, bugga na ko. So du nekk ne ku nga xam ne faa nekk si VIP bi rek wala di criticize ko bi, dafa dem bi si dressing room bi, yenn saay sànni fa kaddu, yenn saay bu motivate benn player, bu motivate ko dem, mu motivate Sadio, bu motivate Omar. So léegi am nañ opportunity bi with Soxna, with Ndaa, you know, necessary wut su gaay buggee def coaching salaam, su gaay buggee def life after ko, wante ñun tam ñu wane tam jaaraama la, comme ni mu la ko dalee waxee, ñoom Cho Jallow, ñoom all this wonderful goal, even Bono Johnson sax, Bono Johnson nu mu bàyyee, Bono Johnson wala mu doon dal di dee, he should be on our payrolls. Ñoom Alaaji Sarr, fédération ma leen ameel xaalis, these were national team players. Ñoom Sangdong, fédération du fédération bii, wante government bi ak previous fédération ñu leen amee xaalis. So loolu yëpp dañ ko war a dal di, dafa war a am starting. Te man foog naa ne this is an opportunity ñu dooree ko si ñoom Soxna daal. Jërëjëf.
Thank you, Buba. Loolu, you know, that's a very clear point there. Musa, lu ma lifi noonu sax mooy, you know, Buba lu mu wax is very important. Suñ bàyyee, yes. Waaye su ñoo bàyyi tamit, comme fii England ñu bëri su ñoo bàyyi o suñ amee every cap you have, they present you with a cap nga xam ne, you know, it's like piling up memorabilia la. Sa sët yi sax mun nañoo ñëw ñu gis, ah, granddad, lii moom lii lan la, man lii laa represent on Gambia o lii laa represent on suma country. So bu ma doon bàyyi tamit, game bi lañ ma playal for people to remember me out of this game. So yu mel noonu, what do you think we should do? Ñu start comme ñi nga xam ne, you know, they are finishing their career after, you know, serving the Gambia that long, because ñu bëri si ñi depuis si under 17 bi ñoom Soxna ñu ngi serve, they give it everything, you know, suñ ñëwee sol Gambian jersey bi. Ñu mel noonu ak ñu ko defoon before, loolu lañ def. Waaye su ñoo bàyyi, dañ dee jékki-jékki rek ñu dégg ne, you know, kii bàyyi na, that's it. You know, maybe a charity match or something, you know, just for people to remember them, mu nekk si suñ archives yi. Loo foog si loolu? Waaye in the meantime, dinaa jam ball si yëpp fii because time bi dem na. Each bag is containing 10 of them, so we have about 50 people ñi nga xam ne they competed. So it will take time for me to count, but I have got all the balls. Dinaa ko def fii pour ñu def raffle bi. So Musa, you can carry on and then I'll put this here.
Waa, loolu, comme lu bu wax, loolu dafa nekk loo xam ne dafa war a am. Nit su serve country, not only in sport but in anything, soo serve sa country, da nga need acknowledgement. Nekku ne sax yow player bi yaa ko boole, waaye it's nice pour nit ñi, xam nga, xam ne, xam nga, jox la sa jiw, wane ne kii dafa sacrifice his life for his country. So dafa, xam nga, dina rafet su demee ba war a retire, ñu jox ko li nga xam ne is very befitting. Dëgg la, am na some top Gambian players yoo xam ne bàyyi football at down the years, yoo xam ne amuñ, joxuñ leen that respect. Comme lu ma min mooy joxuñ leen a testimonial game buy wane ne ñoom bàyyi nañ, ku mel ni like Ibu Silla, xam nga, ñoom Idrissa Sonko, ñoom Dudu Loum, Badembo, xam nga, Aziz Ko, the list goes on. Nekk na mistake boo xam ne def nañ ko Te Gambia ko def, duma point anybody. I will say Gambia, ñun ñoo ko def.
Exactly.
Def nañ mistake boo xam ne joxuñ leen seen wàccuwaay bu correct. Waaye nag mun nañ ko start now. It's never too late to start something good. It's never too late. Léegi, dafa rafet ñu ne Ibrahima Sohna bi mooy last game am. So xam nga dafa war a retire from international football. So ñu jàppa date boo xam ne dañ ko defal testimonial, either si stadium bi la or one of the parks, fans yi ñëw, xam nga, cheer ko, xam nga rek, xam nga, spend the game with him. Moom tam mu invite players yi nga xam ne ñooñu la feel ne, xam nga, they could come and join him, from Nawetaan to, xam nga, to Wallidan, xam nga, you name them. Loolu moom lu war a am la. Lu war a am la. Te Ibrahima Sohna, you can argue ne right now nekkaatoo di Ibrahima Sohna we know, but man sax foofu si jëng laa bokka man. Waaye you can never take his legendary status from him. Loolu is impossible. Loolu moom anybody kuy jéem a against loolu, yow xamuloo football, because Ibrahima Sohna, unlike many other players, moom liggéey la on and off the pitch. Am na ñoo xam ne they only serve Gambia on the pitch. Ibrahima Sohna is one of those rare players yoo xam ne his impact si dëkk bi emut si football. On and off the pitch. So a player like that dafa laaj su paree bàyyi football, war nañ koo defal day boo xam ne ñëpp a ko fàttali. Man nag, it doesn't mean ne man dama change my position. I didn't change the goalpost. No. But he is a legend. Loolu kenn du ko, loolu ne ko debate sax. Ok, about these two games ne moom two games moo ko dese. Su nekkee ne Ibrahima Sohna it's still with the national team ba Gambia qualify, suñ qualify te moom si team bi, then why not? Not ne dafa dem sax pour play, but mun na moo dem like just to nekk fa like a mentorship pour mentor players. Boo gis naa Sénégal yóbbu player boo xam ne dafa gaañu sax, waaye he wasn't very fit. Kara Mbodj demoon na ci World Cup bi te playwul. Suñ ko bàyyee mu ñëw this far ba Gambia luckily ñu qualify to AFCON, fine, mun naa dem with the team as a mentorship. Waaye ne Sohna nekkul liggéey.
Oh yeah. Musa drop na foofu.
Yeah, Lamin, Lamin, Lamin,
Yes.
Habib mu ngi wax place boo xam ne man dama ko bëgg a widen tuuti. Dama ko bëgg a widen tuuti because bu ma la loo xam ne fii it's very, very important.
Am naa dafa dowoon.
Coow li dafa bari si dëkk bi. Lan la ex-players defal Gambia buñ bàyyee football, lan lañ def? Coow li mu ngi, I mean, people are just going, it's right. Waaye ñooñu liñ defal Gambia, nit ñi duñ ko wax de. Waaye lan defal buñ bàyyee football? Foog naa ne li gën a nekk di bottom line is ñun Gambians si nuñ dee tax suñ players si bàyyi football, especially si national team bi, du dee rafet.
Yeah.
So ten yow nit koo xam ne dafa sacrifice pour Gambia, mu jógee mu bàyyi football, yow ni moo bàyyi mu ñaaw, in fact dañ ko dee push waa génne ko si biti. Nga Expecté kooku dafa ñëwaat back si football?
It's wrong.
Du ñëwaat.
Te it's all the Gambians, you know. We don't point fingers to anybody, but all of us, all Gambians. That's right.
Absolutely. Dañoo toog on the social media, mbaa ñu toog on, I mean, ci Gambia, ñuy point players yi. Why, it's fine. Mun nga criticize player bi, mun nga wax leneen si player bi. It is part of the game. It is part of this football game. But you should not dispute the sacrifice and the love that those players have for their country. So ma laajte tey, lan la GFF war a def? They are not, I mean, they are not at fault about players yu bàyyi. I'm not even talking about Sohna. So ma laajoon tey, man Sana, dama laa wax ne the Gambia, Lamin Kaba Bajo should take that leadership role. Mu organize a testimonial game for all the ex-players yi. Dooree ko ñoom Jotu, ñoom Ibu Sila, ñoom Assis Koor bu ndaw, Assis Koor bu mag. Bring them on a charitable game at the Independence Stadium. Okay, you know what? We wanted to honor our legends because they, niñ bàyyee football, that was not the best way to leave football. Nga indi leen on one side, nga indi this new waa crop of players on one side, organize a testimonial game, nga award leen. Loolu dafa tax góom bu nekk si xoli players yooyu noonu mu jeex. Su ko defee, you turn a new page.
Ñoom daa suñoo bàyyi, ñoom suñoo bàyyi. Ñu organize a testimonial game for them. Ñu bàyyi with the high heights. It's gonna help us.
This is a very important point. Please, if you can say this in Mandinka as well, because we all need to be pointed. We all need to be pointed on these things. That's very important points. And I think we will ask our authorities to please look into this because it's very important. Am na ku laajte fii, Babakar Siddiq is asking who is the most Gambian capped. How do we know? That's the thing.
It's difficult to know.
People might know, but how, yo, to dig that is going to be very hard because of things like this. Because every player shouldn't play, at least you have a cap, then, you know, people will be counting. These are things that we need to consider. But Sana, before we stay too long, please, i ye meŋ fo ɲiŋ Suruwaa kaŋo to teŋ about ex-player niŋ i ye ɲiŋ be, because suggestion kende baa lem, please. Wo fanaŋ, a fo n ye Mandinka kaŋo fanaŋ to baŋ.
Yeah, Lamin, komi n ŋa miŋ fo Suruwaa kaŋo to, nka, diyaamoo be siyaariŋ, wa Ibrahima Sona, two game buta jee, puru a ye foɲo, and then na ex-players olu miŋ ye a loŋ ko i ye national team o serve. Diyaamoo be siyaariŋ i la kuwo to, moolu ka miŋ ka wo le biriŋ wolu ye football o bula, i ye muŋ ne ke Gambian football ye. Bari moolu fanaŋ, I mean, moolu ɲinata miŋ na, moolu buka lafi ka daameŋ to fo. Wolu ye football o bula ɲaadii le national team o to? Moo bi jee i ye push le, i ye fintindi banta. Ntolu Gambianolu le ka sii na platform olu to, n ka kaari ɲanta i foɲo la le, kaari ɲanta i foɲo la le, ŋa kuma kuwolu taa, ŋa kuwolu sikandi pour que i le kaŋ. And then that is not the way it should be. Wolu players olu miŋ i ka i je teŋ, i ye sacrifice ke pour wa ni national team o ye, aniŋ na flag o ye. So, niŋ wolu ɲanta football o bula la, a ɲanta ke la kuu le ti miŋ a ɲanta ɲiiɲaa la. Right? Right. Niŋ i ye nte ɲininkaa bii, n be a fo la ne ko, Lamin Kaba Bajo niŋ a la executive o, i ɲanta ɲiŋ leadership role o taa la le. I ye testimonial match organize pour na Gambian ex-players olu miŋ ye a loŋ ko i ye national team o serve and then i bondi national team o to, a maŋ diyaa, a maŋ beteyaa. Hani Sandong, n ka a dati Sandong wolu la. I si i bee naa on one team. Okay? It's just a testimonial game. Pour ŋa i honour, ka a yitandi duniyaa bee la ko ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a katoo bee ke le pour Gambia qualify. Gambia la qualify do, bii be fo niŋ qualify a maŋ ke ɲiŋ team le ye a dati de, doolu le ye a dati de. Moolu le the way pave. Wo Jato Ceesay wolu ye a miŋ ye a je, wo Idrissa Sonko wolu. And then ñoom Sefo Soli wolu. And these are people miŋ ye a loŋ ko i ye a deserve le, i ye naa stadium o to. Stadium o ye faa, bee finti to support them in their best way. Niŋ pareeta ŋa i honour ko, hey, we acknowledge ali ye miŋ ke Gambia ye. Ŋa i award a very good honor la. Hani a jarita president faŋo ye naa, Gambia president faŋo ye naa to honor them at the national stadium. A jarita le because ɲiŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye miŋ ke Gambia ye, moo te a fo noo la. And then i ye miŋ ke ntolu maŋ ɲiŋ la juloo maa joo, Gambianolu maŋ ɲiŋ la juloo joo. So it is important ŋa wo understand. N ɲanta le ka ɲiŋ la juloo joo to make sure that ko ŋa i la rights olu dii i la, i ye miŋ ke Gambia ye.
Absolutely.
Ibrahima Sow la kuwo fintita naŋ saayiŋ ne. But daniŋ Ibrahima Sow, moo doolu bi jee. And then in going forward, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a lafita i foɲo la national team, n ɲanta testimonial match organize le yeŋ ne to make sure that ŋa a fo i ye ko thank you for your service for the country. In that way, hani wo ye foɲo, a be muru la football to le back. Ate taa, he will come back to football. But niŋ i ye moo muta, i ye a push banta. I ye a push i la national team, i ye sacrifice miŋ ke, i ye a push a banta. A ye foɲo foɲo ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Saama, wo miira la pour que na football o. A te miira la naŋ faŋ.
Absolutely. Absolutely.
Wolu jiibee, we needed them right now. We needed all of them right now. But moo be diyaamu le, i be a fo la ko, haa, biriŋ wolu ye football o bula, i ye muŋ ne ke football o ye, i maŋ soŋ na muru naŋ. Question miŋ ɲanta ɲininkaa la, biriŋ wolu ye football o bula ɲaadii le? I ye a bula ɲaadii le in the first place?
Anduŋ,
blame la wo la, Gambianolu ɲanta The football authorities.
Exactly.
A maŋ start saayiŋ na de. A maŋ start saayiŋ na de. Minnu bee be ɲiŋ jee, ɲanta i blame la for not letting those people have what they deserve.
Thank you. Sana, that's a good point, you know, n ko n ka wo le, n be meŋ kafu la wo kaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, you know, moolu kana, n kana a tara siiriŋ ka n buloo coodi moo kiliŋ na. Gambia bee le responsible ta wo la, because i ye a fo ɲaameŋ teŋ a be wo le ɲaama. M bee le la collective responsibility mu ɲiŋ ti, meŋ ye a bula, baawo n ka meŋ bee fo ɲiŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti, you know, ka ɲaŋ faŋolu to.
Ɲiŋ na ka ɲaŋ i faŋo to a beteyaata. Niŋ i maŋ ɲaŋ i faŋo to doroŋ ɲiŋ problem siifaalu le ka naa. Gambia duŋ, ɲiŋ mu n na problemoo le ti, we need to work on this. Niŋ n ɲanta n faŋo to, n na moolu te kari geemoo bula noo la, m maŋ i la katoo recognize. It's sad, it's very sad because ntolu mennu ka footballoo nooma ŋa i je le, duniyaa moolu ka i ke ɲaameŋ. Niŋ i la moolu be a bula la, i ka i kidimandi le, a ka a tinna doolu bi jee hani i la moolu be a bula la, sako jaŋ bankoolu meŋ be Angleterre. Doolu ka footballoo bula doroŋ, ite ka wo je siiriŋ tele le to a be ponditiyaa la. A ka ke koditiyo ti, i ye doo je, a ye duŋ, i ye a dundi i la football kuwolu kono. I faŋolu la moo, sako Angale wo. I ka i la moo muta, niŋ hani i la moo ye problemoo ke, i ka a kuwo diyaamu, i ka i deyi. Muŋ na John Terry i maŋ fenkoo, i maŋ accuse jaŋ about racism kuwolu la? A keta ɲaadii le? I la media le mutata i ye a kuwo diyaamu. John Terry le saayiŋ, a be coaching role le la Aston Villa. Imagine niŋ moo doolu le ye wo siifaalu ke. So, n fanaŋ ɲanta ŋa ɲiŋ siifaalu start ka a ke, ka n na moolu back. I si a je, you know, m bee si ɲaŋ noo ɲoo to, n na bankoo fanaŋ si bo noo a be daameŋ. Time o taata le, m bi naa raffleolu la. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, 1500 lem bii. We have about 50 people mennu ye a loŋ ko i daa bi jee, both Twitter and Facebook forum and the Facebook page. Bari janniŋ m be raffleoo ɲiŋ ke la, m be kacaa tawuŋ na daameŋ doroŋ, ŋa a je le on the internet fanaŋ, Minister of Youth and Sports, Stadium fula. Stadium fula, i taata bere laa la Kafuta, aniŋ m maŋ a loŋ mintoo le koteŋ mu, ŋa a miira CRR, something like that. I taata bere laa la jee.
So, yeah, Fula Bantaŋ,
Fula Bantaŋ, aha, aniŋ Kafuta. So, ɲiŋ kuu fuloolu, very good. N lafita ɲiŋ a maŋ baŋ noo. You know, moolu be ŋunuŋunu kaŋ wo la. Bari wo nte ntolu la problemoo ti, the political side of the things, ntolu be ɲina la wo to la le. Ntolu lafita meŋ na ɲiŋ jamaa baalu ye soto bankoo kaŋ, because a be maakoyi la le. In the meantime, doroŋ ŋa raffleoo ke, n si kacaa tawundi wo to la, you know. So, like I said, we have about 50 people mennu participate bii raffleoo to, and 1,500 the winner, i be wo le soto la as in cash prize. So, mennu bi jee i be n follow kaŋ, niŋ i ɲaa ye, niŋ i be n jiibee kaŋ anduŋ i daa be raffleoo to, this is the time for the raffle. N faŋo le ka a ke saayiŋ because n na helper, you know, saayiŋ be winter le kono. They go to bed early. It's sometimes hard. But I think everybody can see. And that's number 24. Fo n na camera be a sika noo la le, because that's the problem I have. Wo le na faŋo bii m maŋ bataa baake fenkoo la. It's number 24. My camera is struggling to pick up exactly what it is. I only hope ko the camera can pick it up because that's what's gonna be fair. Can you guys see this? Because I can't. It's number 24.
No.
I'm struggling. Oh la la. Okay, let me see if n na camera la zoom be maakoyi noo la le puru ka ɲiŋ bondi because, oh yeah, yeah, yeah. Okay, let me try something different because we need to show the fans what happened there. If that can help. Okay, let's see. Number, okay, can you see now?
Yeah, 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 it's clear.
Yeah?
Yeah, 24,
number 24, yeah. Number 24 is the winner, 1,500. And of course, n na chief be bankoo kaŋ ne, you know. The Nyominka chief is in Gambia, so ate le be n kuwo run la moolu ye. So if you were a part of the competition, guys, just to let you know, number 24 is the winner of the raffle that we had. If you were number 24, I will try and see, because the people mennu compete jee, it was both on Twitter, Facebook forum, and the Facebook page. So if you were number 24, you are the winner. Musa, balaa ñu tëj waxtaan bi rek mooy, fu ñu ko tëjee mooy the minister, ñu ngi gis ne, you know, is laying foundation for two mini stadiums. How good is this for the development of our sports?
Can you say it again? Your voice was breaking.
Oh, okay. I was saying about the Minister of Youth and Sports, tey, you know, ñu ngi gis ne, you know, he was doing a foundation stone for two mini stadiums in Kafuta. Is it Kafuta, I think, and Fulabantang. How important is this for our sports?
It's very, very important. Lii, in fact, it's long overdue.
All over Gambia, from Farafenni, like, okay, Soma am nañ ko, Basse daf ko war a am. Main city and towns yi yëpp dañ war a am a mini stadium. Waaw, waaye man dama nekk ni koo xam ne léegi I'm not, xam nga, I'm not easily carried away by laying the foundation stone.
Absolutely.
Yeah, I'm not, man, I need action. What they did is the right thing, step in the right direction, but how fast it will go is something else. Waaye lii moom dañ ko rafetlu. Suñ gisee the minister mu ñëw, he's young. He's young, we expect him to deliver. Waaye like I said, lii is politics. Ñëpp xam nañ loolu. Is politics. Waaye for now, man, I am optimistic. Dama ko jox the benefit of the doubt. Dama am yaakaar ne lu moo wax yëpp xam na ko te dina ko def. Man loolu for now foofu lay téye. Waaye du tax nag ma jump over the moon. No, I want to see action. I want to see work in progress. Because even in Gunjur, the same thing happened on xawma ak fan, te ba léegi is on a standstill. You understand? So alhamdulillah ne they are doing that, you know. Waaye I hope ne rek dañ ko complete. Waaye from what we saw, that man dama kontaan ne ñu ngi am mini stadium from those part of the Gambia, because they deserve to have it. Dañ ko war a am. Nekkut only Kombo moo war a am everything. No, it should be all over Gambia. The fact ne the minister dem na mu def loolu, loolu dañ ko rafetlu. Waaye ba léegi rek we will put our card close to our chest pour gis ne emut ci teg foundation stone, waaye the work is in progress. Waaye so far dañoo wax thank you, Mr. Honorable Minister, for leading the way for now. Waaye ñu ngi xaar pour gis ndax job bi, xam nga, dina continuer. You know, right now man foofu laa nekk, you know.
Ok, Buba, yow tamit, because obviously, comme ñu bëri am na ñuy wax ne, you know, am nañ suñ park yoo xam ne they are not even up to standard yet. Why would you go and lay foundation for other stadium? How about nga jàppale ñu, ñu complete the other parks yi nga xam ne they are in use already, put them to standard before you go to the next one? Everybody got their argument, te ku nekk ak sa opinion la. Xaw ma noo gisee ñu.
Waaw, boobu digga la, comme ni soo xoolee Yaya Jammeh at Adama Barrow, Yaya Jammeh bàyyi na fi project yi nga xam ne Adama Barrow moo ko daal di donda. So nécessaire ne ministre bi, bu mu ñëwee la project bi ñëw. Project bi yàgg naa ñëw ay 2 years ago. Foog naa Italian companies ñoo ko war a dal di build. Plan bu gaay wone at work rate bi, at duration bi, it was a good plan la gaay wone. Kafuta at beneen place, you know, dum nécessaire ne ministre bi tey dafa dem rek parce que ne mooy ministre, wante yàgg na faa nekka depuis si jamono beneen ministre bu fa nekkoon, Ha Dramé. So moo tax dafa interesting because project yi government ak project yi fédération bi dafa dal di utee, because fédération bi den jël, den laajte xaalis si FIFA, muy Gunjur, muy Busumbala. So Gunjur sax ma investigate si ba gis ne ba léegi sax, nu ko Habib waxee, dara xewagut foofu, you know. Wante bii léegi government ba dal di ñëw ba pare, like Kafuta, moom fa demoon 2016, place yi football la, you know, buñ fa demee suba, ndaa yóbbu ñu fa woon ne gis nañ xay naka leen dal di demee. So man all this while dama feel ne Fooñi dinañ dal di marginalize, either ñoom ne Joolaa leen wala kenn faalewut leen daal. So place yooyu la parks yi leen war a dal di am stadiums, leen war a dal di am ministère ba pare. Secondement, this project bi, you know, dafa dal di tax waa dëkk yi yëpp ñu fa dal di nekkee mun nañoo dal di am, instead of léegi sax Fooñi di dañoo play zonals Kombo, mun nañoo dem ñu play foofu Kafuta. So it's something lu nga xam ne daal rafetlu nañ ko trop, wante ne foog naa, I think it was also a Spanish project actually. Waaw, Spanish project la, Spanish yaa ñëw dal di dugalante through the ministry la. Wante I hope ñu ko Habib waxee rek, I hope ne bum em tey kese, next week, next month, next year, January, ñu gis ne at least ñu ngi move. Wante ne project bi bu ma ko wone woon 3 months ago, it was a very fantastic project. Te nu ma la ko waxee ne fii la ne waa Fooñi di leen dal di marginalize. Soo dal di xoolee seeni Sana Ñaasi, foofu la gaa dal di jógee woon. Jógee woon toon Kafuta, wante gox yooyu la gaa dal di jógee. So there is a lot of talents mu nga xam ne mooy under 17 bi, under 20 bi.
Ba pare, ifin loolu doon dal di wax bu jigéen ñi wala bu la doon dal di wax ñoom Sana ñu ngi wax góor yi seen under 23 bi ak under 20 ba léegi tam. What about tam jigéen ñi seen coach tam ñu empower gars yi, wala jigéen ñi tam under 20 bi tam ñuy dal di train gars yi? So Foni ak gox boobu, like, there are a lot of hidden talents, you know, because man suma every dem, dama fa dee dal di dem, am nañ lot of space la, ñu nga xam ne space la ñëw fa sa stadium, because soo ko dal di xoolee, Real de Banjul seen field fan lam dal di nekka, Superstars Academics fan la seen training complex bi dal di nekk. Da nga dal di gis ne is outside Kombo, so foofu la invest bi war a dal di nekk. Wante daal ñu ngi dal di ñaan Yàlla sànni si ndox bu seeda, parce que ne in fact su baaxee ba baaxee mu ne fa host national team games instead of ñuy lifin stadium bi, because ñu ngi fay lu bari si stadium bi, wante lii is a government owned, you understand? And it will draw all people, because da ngaa dal di bëggee jógee Banjul, jógee Gunjur, jógee Basse ne, ah, bàyyi ma dem tey Kafuta parce que national team maay dal di play. So loolu tam is a way pour nga isi fans yi tam ñuy dal di ñëw seetaan lu nga xam ne mooy match bi. Jërëjëf.
Thank you very much, Buba. Sana, saayiŋ n si kacaa daataŋ doroŋ, m be a daataŋ na daameŋ wo le ɲiŋ ti, obviously, ko minister ye bere laa le ke puru stadium o. Stadium kutoo meŋ ɲanta loo la Kafuta aniŋ Fula Bantaŋ. And obviously, moo bee niŋ i la opinion olu lem. Doolu be a fo kaŋ ko i nene maŋ stadium kutoolu la kuwo wulindi. Na mennu ye a loŋ ko, you know, i be m bulu, you know, i maŋ go up to standard. How about ŋa wolu wulindi? Bari doolu be a fo kaŋ ko, you know, mennu fanaŋ be,
Lamin, Lamin, n ko, ɲinata jee faŋo, moolu ka a fo le ko, muŋ ne ye a saabu i maŋ a dadaa, bari fanaŋ ŋa tooɲaa faŋo ɲoo ye fanaŋ. Niŋ a ye a tara ko ite le marata Gunjur la, ite le marata East la, ite le marata West la, anduŋ fanaŋ you are a committee. Every time, sisi wo sisi, ite ka sponsor soto ka bo naŋ Africell, wala ali ka ticketoo fanaŋ waafi. Saayiŋ atolu maŋ ɲaŋ na ka moolu batu. Because saayiŋ teŋ Serekunda East la paakoo ɲiŋ, a be tiɲaariŋ le. So East faŋo la committee faŋo, wo le ɲanta ka tara ka dookuwo ke, ka domandiŋo duŋ. Hani niŋ i ye 6,000 kiliŋo faŋo dundi jee, i be a loŋ na ko i be dookuwo ke la. So waati doo fanaŋ bi jee, a maŋ ɲaŋ na ka tara baturiŋ ka a fo ko government le be naa la, wala to federation fanaŋ be naa la. Kono kodoolu miŋ ka duŋ wo community kono, wo kodoo ka taa muntoo le? Sana ɲininkaa wo la.
Very good question. N ko m bi naa wo to faŋo fo la Sana ye ka a fo a ye, you know, bari moo doolu fanaŋ be argue la tooɲaa, mennu be up, like mennu be ka bo Brikama ka taa fo boloŋ kono, wolu fanaŋ be a fo la le, bari silaŋ fo ntolu fanaŋ daa te kuwo kono baŋ? Kuu wo kuu Serekunda le mu a dunta jaŋ na, anduŋ Buuba ye point kummaa le naati jaŋ. Committee mennu fanaŋ marata wolu la, wolu fanaŋ ka i la kodoolu soto le. M maŋ a loŋ ite fanaŋ na take mu muŋ ne ti ɲiŋ to, then n si kacaa.
All right, a baraka baake. Nte la opinion o miŋ ti, wo le, Buuba naata daameŋ. Ŋa a feel ko it's fair pour government invest on other areas. And I think this is a very good development. Development of it, about the mini stadium was built as a in Kafuta, and then it's going also to Fulabantang. And I think this should go right down to the, I mean, Basse and Fatoto. And it's something that a ɲanta ke la le. If you are serious pour ka football develop, and then I think it's important infrastructural development ŋa wo put in place. All right. Kuwo doo miŋ fanaŋ bi jee, mini stadium miŋ ye a loŋ ko m be kumboo kaŋ bii, i maŋ beteyaa, i maŋ ke teŋ. Moolu le be mariŋ wo mini stadium la. Moolu le be mara la i la. And then GFF fanaŋ ka i la games olu play wo mini stadium le to. So, to me, I think it's a responsibility lem with these parks or with these zones, pour i ye i la parks develop. It is up to them to come up with a plan because itolu le taa mu. Itolu le taa mu, so itolu le ɲanta develop la. And comme i ye miŋ fo teŋ, most of these zones olu miŋ i ka i je fanaŋ, I mean, they are making money. I be kodoo soto kaŋ ne. Okay? So why can't they invest pour i ye i la parks olu taa i ye i dedaa, a ɲanta dedaa la ɲaameŋ? It is something that needs to look into. Manjai, Bakau, Banjul, Serekunda East, Serekunda West, Brikama. These are areas miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ ne i ɲanta i support la le nak, bari itolu le ɲanta responsible la to build, I mean, pour que le stadium o keep up to date. It is important because itolu, the money that they realize there, it is in their coffers. All right. Niŋ a be Busumbala la, Gunjur and other miŋ ye a loŋ ko GFF take the undertaking pour que develop. They have to develop them. They develop la le. It is also part of their responsibility to make sure that the young zones empower. Yeah, empower, they have to.
So, m be miŋ fo la rek, minister ye dookuwo miŋ ke, dookuwo a beteyaa baata le. Let it continue. If government have projects for the whole country, a maŋ ke Gambia dammaa be Kombo le, Brikama, Banjul, Serekunda and stuff. A maŋ ke jee dammaa ti, there are areas. So if government be invest la daameŋ, ŋa hope ko le a be ke la project olu ti miŋ ye a loŋ ko it will be a top class. Bari miŋ gana realistic ta, wo leŋ ko ɲanta na zone, you have to be on top of them to make sure that i ye i la parks olu ye a develop. Because it will
Absolutely. Thank you very much. Saayiŋ tambita 1 hour 30 minutes, you know, ŋa a miira saayiŋ programme o jamfata le, you know, but I would just want to share the winner on the next screen. Number 24 was Bubakar Ceesay. Bubakar Ceesay, if you are watching us, you won 1,500 dalasis in our today's show, hashtag Know Your Gambian Footballers. We will link you and then ŋa a jiibee i niŋ Musa Faal be ɲoo moyi noo la ɲaameŋ, puru ka i la prize ɲiŋ soto. M maŋ ɲina fanaŋ, you know, to ask businesses, small businesses coming ka ke ɲaameŋ, please come forward and help us do these prizes, because it's all geared towards helping Gambian sports and Gambian football. N ka a fo ɲaameŋ ne, everybody can play your part in Gambian football. Niŋ i maŋ ɲaŋ i faŋo to, i be ɲaŋ na moo doolu le to. So, ali naa ŋa ɲaŋ n faŋolu to, you know, this is what we need to fight for in the Gambia. You know, selflessness in the Gambia. Ali ŋa kafu baŋ. I si a je Gambia la dulaalu bee si taa noo. So we are asking if you have a small business and you wouldn't mind to come and partner with us, m be i la business o advertise la le. In the meantime, i si kari prize olu, n ka miŋ prize olu mennu ke jee fanaŋ si sponsor noo puru ka a dii n na fans olu la. A be moolu ɲaatilindi la football o la le. Ite fanaŋ na products olu m be a share la in one of the world's biggest platform, which is Facebook. And of course, we cannot thank our fans enough. Every time i ka naa i ka stick with us for this program, a jamfata ɲaa wo ɲaa, i ka stay ka n jiibee. And of course, niŋ programme o tambita, a ka jamfa le koteke. Thank you once again. Ŋa a miira saayiŋ we can do our last words. And then, of course, we follow the under 20 progress. Sunday, inshallah, they will be playing. So many people were asking, when is the first game? What time is it? We keep sharing all these informations on our page. Please follow us, you will see it. But Sunday, inshallah, Gambia will play Senegal, the host, for our opening game. Musa.
Well, alhamdulillah, it was a fantastic program. We talk about various things. You know, and Sana on board because lii mooy debate boo xam ne la ku nekk da nga wax sa opinion based on ni nga ko gisee. So àdduna noonu la. So viewers yi moom, ñi nga xam ne ñooy déglu, ñoom itam ku nekk ak ni nga ko consumer la. Waaye dem nañ ñoon ne yëpp, it's about Gambian football in particular. Ñun ñëpp moo ñu fi teg. So te dafa nekk loo xam ne dafa jege si xol yi. Whenever Gambian football mu ngi on, Gambians yëpp duñ jee mun a toog, duñ jee mun a taxaw. People are in love with our sport. So moo tax ñun tamit, for those of you out there, ñun we are just, you know, nekkuñ those top journalists comme ñoom Buba. Ñun we just love the game and then we trying to, you know, we trying to contribute our quota ak li ñu xam, because ñun tam buñ nekkee xale ba léegi football is life. So it's part of us. So sometimes tamit suñ defee some errors, xam nga rek, nga xam ne ñun we are human beings with a heart. Mana Barrow dañ uteeg Buba ak Sana. Ñun su Gambia winee rek, sometimes we change the goal post because dañ dee kontaan. Ñun suñ kontaanee moom bul worry.
You should tell them you and the chief of Nyomi. I am the king of Nyomi. So you should introduce me as the king of Nyomi.
So pour fans yi out there, ñi nga xam ne ñoo ñoo follow, nañ xam ne man, ñun football fan lañ. Suñu xol bi is very tough when it comes to football. So ñoom Sana ay coach lañ and stuff like that. Buba is mentally stronger. So waaye ñun, we love sports, we love Gambia. Te whatever we say, xamal rek, is for the Gambian interest. Ñun, We are not biased also.
Absolutely.
We speak our mind, you know. So alhamdulillah, te ñu ngi invite everybody koo xam ne you could be a sponsor of these prizes, nga ñëw on board, because lii nekkul loo xam ne somebody is making money out of it. So this weekly prizes yi, léegi-léegi Barrow or Omar or Yafa or sometimes myself ñoo ko dee jënda. So we are calling all, everybody koo xam ne mu nga ñëw tam nga support, because after all, Gambia mooy win at the end of the day.
So ñi nga xam ne xamuñ, Gambia mu ngi play Sunday.
Oh, yeah. Mu ngoog, the same Gambia's issue, internet. Sana.
Yo, Gambia,
okay.
Gambia is playing against Senegal. Loolu derby la on Sunday. Boobu suñ first game for the under 20. Tey Sénégal dafa play ak Sierra Leone. It was a 1-1, you know, it's a draw. So alhamdulillah, we are all happy. So see you soon on next Friday, you know.
Okay. Sana.
Yeah, thank you very much, Lamin. And na viewers fanaŋ, we will thank them very well for being with us. Komiŋ Musa ye a fo ɲaamiŋ rek, this is Gambia for us. This is what we think we can improve, and then ŋa a je ɲaamiŋ ka a fo le ɲaama. I ye a loŋ wo le naata ke ntolu la logo ti, ntolu la fenkoo ti. You know, na platform la, I mean, the objective is we will say things as how we see it. And komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ rek, ntolu, we are all in football, but we can only, I mean, talk about what we know. M buka tara siiriŋ jaŋ pour ka football diyaamu. M buka tara siiriŋ jaŋ pour ka waa basketball fo. M be football to, wo le ye a tinna m be football ko kaŋ. And ŋa feŋ wo feŋ fo fanaŋ, ŋa a miira le ko komiŋ a be football na, a be na football a be a samba la ɲaato le. So moo kana a je ko komiŋ kuu miŋ ye a loŋ ko is personal or whatsoever. We are only trying to give our opinion on things that happen in football. And then m be ali bee jaaraama la, Fuloolu ka a fo ɲaadii, n na fula dindiŋo ka a fo ɲaadii, m be ali bee jaaraama la. And hopefully we will see you next week.
Aha, Mawɗo. Mawɗo, an kadi ari a haali yimɓe ɓe fof, you know, ko honɗum en waɗi ɗo.
Sana way, Sana, ite la ɲiŋ ne wata, ite la ɲiŋ ne wata, yo, be ma fula ko moy.
Yes, Buba.
No, Lamin, man suma nuyoo du bari. I'm glad ne platform bi jox na ma another opportunity, you know, because maa ngi dawoon tuuti radio bi, you know, so that is good pour ma ñëw si seen platform bi, mu ma jina fàttaliku rajo bi, lu nga xam ne loolu laa jina miin. So I'm very, very glad. Ba pare tam, ma ko waxee, Sana moom suma koto la nag, Habib tam suma koto la, you know, I'm really glad. Ba pare ni ko Musa Arsena waxee rek, I hope fans yi tam understand ne sum opinion la, sum gis-gis la, you know, as time goes on, with civic education, ñu nekk dañ dal di respect ne, ok, Lamin, nii da nga ko gisee, wala Sana ni nga ko nan di gisee, kenn du dal di mer. So I'm very grateful ne di ñaan tam fans yi dal di ko gisee noonu tam, ba pare, tomba yu mu fi dal di laal rek, laal nañ fi different tomba, tomba mu fi dal di laal rek, mun na laa dal di jël at pour nga dal di ko analyse. Sana wax na fi ne Fodé Ba ak ku nga xam ne mooy Abdoulaye Bojang, benefit nañ si fédération bi bu leen dal di yóbbu woon jànga. Loolu yàgg na fi woon. Mariama Bom Sow dañ ko dal di yóbbu woon, Bonu Johnson dañ ko dal di yóbbu woon, wante it just take a simple click pour nga yóbbuwaat coach si tam. Mun ngaa yóbbu coach sax ba yóbbu leen ba lu nga xam ne mooy Manchester City. Because loolu ñu Sénégal rawee. Sénégal, most of their these coaches léegi ñu ngi coach Tunisia, ñu ngi coach yeneen. Soo demee Ghana tam, seen coaches si tam ñu ngi dal di coach different place. Nigeria tam, xam nga. So, I mean, fédération bi ak coaches association bu ñu ñëw dal di xool, ok, 2018 lan den dal di achieve, 2019 lan den dal di achieve. So ne we go back, technical director nekk ku nga xam ne tam dëgër na, nekk di fa dal di jël pour bu dal di jël xaalisam wala turam rek. So I mean, suñ revise programme si at ati, dañ dal di gis ne we should do better. Ba pare better bi tam emut si góor itam, wante si jigéen itam ñu dal di empower ñu itam, because ne léegi itam ñu ngi dal di gisee tam pour nga dal di coach CAF comme Champions League one Confederation, da nga need higher certificate ba pare. So mun nañ koo achieve. So the right people at the right time, ñu dee dal di def things at the right time. Loolu yëpp war naa dal di baax, because Matar Mbodj léegi nii mun nga ko yóbbu attachment Liverpool for some months, ba pare doo si fay dara, because you are using the federation. So I mean, I hope ñoom tam, you know, buñ ko dal di pile up, because I mean, sometimes there is refresh ni wala seen loolu, it does not make sense. Jërëjëf bu baax a baax, Lamin.
Thank you very much, Buba. Thank you to all the fans and listeners. Just a quick one, rek. I'm going to share this screen here. This is My Gambia Facebook page, as you can see. My Gambia nak, they are doing well in our tourism industry, and of course, they do help us too in this program, because suma waaji Habib is part of this program. You know, they are Doing fantastic in our tourism industry. So please go on Facebook, like this page, and follow the magazines they share about Gambia. They always talking about Gambia, and they are bringing the beautiful sides of Gambia for people who've never been to Gambia and who wants to go and visit the Gambia. If you want to know about Gambia, please don't hesitate. Go and watch here, this My Gambia. You know, you will know everything about the Gambia. You know, thank you very much once again. Until we meet again next week, Friday. Bye for now.
Got so little, but we share. Can't compare, ñu dëkkee jàmm bëri jeex. Yeneen dëkk yaa ngi xeex, foreigners yi di ñu ñee. Tourist yaa ngi jaabante back and forth throughout the year. Bànneex. A peace of mind, sunny beaches, love bird watching birds, we got different species. Rich in culture and the love leaves you speechless. Society groom, reality.
Okay, thank you very much. As you can see, this is My Gambia, My Gambia Facebook page. Please go on Facebook, check this page, My Gambia. If you want to know about Gambia, if you want to see the beauty, the hidden gems of the Gambia, here is where you need to go. In fact, they have a new magazine that they bring out every week, or maybe I think every day or every 2 days, something like that. You will get to see a lot about Gambia. This page is promoting Gambia every day and is bringing the beautiful sides of the Gambia. If you want to visit Gambia or you want to know about Gambia, don't hesitate. Go to Facebook, click on My Gambia. You will see the magazine there and it tells you everything about Gambia. We say thank you very much to the whole team in My Gambia for doing what they are doing. In the meantime, I'll say thank you. Bye until next week, the same place, the same time.
Yes, we're repping all day. There ain't no other place like the Smiling Coast, boy. Smiling Coast, Smiling Coast. Yes, we're repping all day. There ain't no other place like the Smiling Coast, boy.
You missing out if you ain't from here. And don't be quick to judge from all the things you hear. Plus, from a distance, the picture's never clear. People give back, we care. Got so little, but we share. Can't compare, ñu dëkkee jàmm bëri jeex. Yeneen dëkk yaa ngi xeex, foreigners yi di ñu ñee. Tourist yaa ngi jaabante back and forth throughout the year. Bànneex. A peace of mind, sunny beaches, love bird watching birds, we got different species. Rich in culture and the love leaves you speechless. Society groom, reality it teaches. We one like a puzzle, putting together all the pieces.
Shy Boy, money, Shy Boy Production. Oh, hey, hey. Sun shining, I'm warm. I can feeling well, I'm home. Couple thousands have just flown, got me feeling some type of way. Embracing this ground, my people, my town, celebrating with this sound, we are feeling some type of way. I'm humbled that I come from a place like this. So let me show you around, sing it again. So humbled that I come from a place like this. Let me show you around. Smiling Coast, Smiling Coast. Yes, we're repping all day.